Lu ma ci yokk moom amaatul, yaakaar naa ne léegi ci moment bi ñu toll lu ma ci war a yokk amaatul. Xam naa li ma jubloo rek, xanaa li ma jublaal mu ëpp solo mooy xam nga comme dañoo suñ génération yi am na fu ñu jaar ci ay jaar-jaar yoo xam ne man naa am xale yi dañuy seen ñuy dem te xamuñu ko. Léegi nag boo leen bindalee leeral leen ko, daa tax ñu xam ne àdduna dara yomb ci, lu ci nekk jànkonte lay laaj ak góorgóorlu ba fu la Yàlla àggale nga xam ne fi la Yàlla àggale. Loolu moom mooy dëgg-dëgg yëf yi, waaye leneen taxul ñu koy bind daal loolu pour suñu expérience bopp bi ñu am ñu sedd ko ak génération yi mujj rek. Ay 200 yi tegal tuuti lay doon, 200 yi daal mat na waaw, waaye jëmmi livre bi yow 140 naa nga paas la jëmmi biographie bi. Li ci def moom ay article la ak ay discours yu ñu defal bindoon ci dara, dañ ko yóbboole mottalee ko, waaye jëmmi téere bi moom 140 pages lay tolloo. Am na mbokk mu ko jot traduire ba mu noppi, daa noppeekul rek, waaye jëmmi traduction bi sa noppi na, xam naa da koy jekkal rek. Noppee na mën naa am buñ caagee ñu mool ko incha allah. Moom ci dund gi la tàmbalee, sama bopp, sama ngone, sama jaar-jaar, boole ci njàng mi dem mën naa duggaale ci ngone gi sax, ak bu mu jeexee ba ma ñëw ci Al Azhar, yooyu yëpp laa boole rek. Ci li ma ci marqué ba bari na moom, daanaka lu ma jël rek bari na. Xam naa li ma ci gën a marqué moom xëy na dem gi Égypte ak ci waajtaay maa la ko jiitu, nga xam ne def naa effort yu bare bare ngir bëgg a dem, mu tëwoon ba Yàlla xëy xëy rek benn bis sottal ko ma dem fa. Xëy na loolu moom bokk na ci li ma war a gën a marqué daal. Ci na ma ci sonne woon ak ba muy am na mu yombee, nga am na yoo xam ne loo lépp looy sabab rek bu ci Yàlla àndee moom nga am ko na nga ko bëggee, waaye bu ci àndugut loo mën a def ci effort du tàng jot. Xale yi de moom liñ leen di wax mooy àdduna dara yomb fi, wante ku góorgóorlu def li nga war a def, Yàlla moom ñëpp la fi nekkal, ku góorgóorlu rek nan la jàppale.